Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, bu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. Di ngeen mën a dab dabaatal sunuy Bis na Tey ci YouTube bi, ci seen chaîne bi di Xeltu TV. Bu leen fàtte mukk nag abonné ci ngir ngeen di mën a jot suñ bépp vidéo. 21 ci weeru koor atum 3 ci gàddaay, yem ak 652, bis na tey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngénte woon Seydina Xasan ibnu Ali karamallahu wajh. Seydina Xasan nekkoon taawu Seydina Ali, di doom ci Seydatuna Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis na tey la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon Alxasan. 21 ci weeru koor, bis na tey ci atum 203 ci la ki waroon a wuutu Maamun daal di faatu, mooy imam Seydi Moussa Kazim ibnu Seydi Jaafar Sadiq ibnu Seydi Muhammad al Baqir ibnu Seydi Ali ibnu Seydi al Xuseynu sibt Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis na tey la faatu woon. Bis na tey 21 ci weeru koor atum 726 ci gàddaay gi, yemook weeru août atum 1326, ci la Ousmane Awal daal di faatu. Ci pàttali, Ousmane Awal mooy ki nga xam ne moom moo sos état osmaniya, te état osmaniya mooy état bi nga xam ne moom moo mujj nekk ci xilaaf ak jullit ñi. Kon bis na tey la ki ko sosoon daal di faatu di Ousmane Awal. Ginnaaw bi mu faatu nag, doom ji moo ko wuutu di Orhan. Mi ngi nekk benn imaara boo xam ne mi ngi tàmbale woon ci atum 699 ci gàddaay gi, yemook 1299. Bis na tey 21 ci weeru koor atum 1271, yemook 7 juin ci atum 1855, ci la Russie ñàkkoon lu ëpp 20,000 ci ay soldats yoo xam ne rayal nañu leen ko ginnaaw bi ñu songee. Loolu mi ngi am xare bi nga xam ne moo amoon ci Ukraine, ñu koy wax xarbul xarmi, diggante Osmaniya la ak Russie. Waa Russie rayal nañu leen lu toll ci 20,000 soldats. Loole bis na tey la woon, 21 ci weeru koor atum 1271, yem ak 7 juin 1855. Bis na tey 21 ci weeru koor ci la Cheikhu Farxaanu Saadi faat, nekkoon kenn ci jàmbaar yi nga xam ne ñu yàgg a xeexal Palestine lañu. Bis na tey la faatu woon ci atum 1355 ca Palestine.